Mame Fawade Wellé, ma wax ne dafa teel a jublu Yàlla ci xolam ak jëmmam ak yaramam. Mu xam ne liggéeyal Yàlla nit ki mën na koo def ci ay volets yu bari. Mu jël boppam may ko daara ji, bëgg xam-xam, bëgg boroom xam-xam yi, bëgg góoru Yàlla gu baax. Xam nga léegi tey man mii su ma jógoon di wuti soxla, ma bëgg labat, am na kër yoo xam ne ñemewuma koo fëgg. Waaw, ndax daf may wóor ne lay dundal kër ga man awma ko. Su ma fëggoon kenn du ma ubbil, su ma ñaanoon kenn du ma may. Ndax alal moom la ñuy considérer pour nga mën a dugg ca kër googa. Soo ko amul doo dugg. Am na ñoo xam ne boo ñëwee li ñu lay njëkk a laaj mooy loo am, looy liggéey, sa solde ñaata la, sa salaire ñaata la, ñaata kër nga am, sa compte bancaire nangam ak nangam. Loolu la ñuy njëkk a calculer. Soo ko amul ñu ne demal nga seeti beneen buntu kër. Mais mag ñu baax ñi nag ñoom seetuñu woon loolu, dañ doon wut Yàlla. Waaw, Mame Fawade foofu la ko Yàlla boole, moom da doon xam-xam la doon wut. Seet ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di dundal xam-xam, yore ay daara, di jàngal ay xale xalafi alquran. Mame Fawade ñooñu la jëloon fat leen, nekk seen yaayu daara itam. Waxuma la sëriñ say jàngale lam leen di defal ci ay xeeti teraanga, waaye taalibe yi nekk ci biir kër gi, Mame Fawade moo nekkoon seen yaayu daara. Mooy fóot, mam mooy togg, yamu ca ngir yërëm ay boroom këram yi ko Yàlla boole loon ak bëgg leen a jàppale ci mission bi. Rus naa toog di laaj boroom këram lu mu def ci kër gi. Mu ne loolu nag pour ma mën koo réussir dëgg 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 moo di damay fexe ba am liggéey. Te alayhi salaatu wasalaam nee na liggéeyu jigéen bi ci ëpp ëpp ci barke mooy jigéen juy ëcc. Xam ngeen ëcc? Waaw, di rabbu ay yére, di ko defar, di jaay, di ci jàppale sa boroom kër. Nee na jigéen métier yi muy def yépp bi ci ëpp barke mooy loolu. Mame Fawade daf ko daan def. Bu ñaareel bi dafa yore woon ay mbàndam di suub. Ëcc boobu sax ci la ko Yàlla baaxe bu bunt bi ko Yàlla ubbil ci mam Cheikh Alxaaji Omar al Fuuti radiyallahu anhu, ba mu koy jàppale ca jihaad ja mu doon def di xeex ak noonu lislaam, sër ba mu ko jox ci liggéey boobu la bàyyi ko. Mbokk yi, lu baax dañ koy sàkku. Waaw, maa ngi baalu xaq soxna yu tedd yi, bugguma wax mu mel ne damay dugg ci seeni 18, waaye jigéen ñi ma gis léegi ni ñuy sëyee pour ñu am barke du leen yomb. Bu fekkente ne bii mag ñi niñ doon sëyee moo leen may li ñu am, soxna yi ma gis tey nii ñuy sëyee ci seen biir kër yi, buñ ko soppiwul mën nañoo am njaboot de, mais duñ gaaw a am barke. Maam Fawade radiyallahu anha nekk jigéen ju fegu, nekk jigéen ju laab, nekk jigéen ju xam boppam, téye boppam. Bokk na ci sikkas jigéen, jigéen ju mën a dox, jigéen ju dul toog. Bokk na ci sikkas jigéen, jigéen ju dang làmmiñ.